Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Di jël nuyoo bi di ci jiital Sëriñ Bass Mbàkke, di nuyu Sëriñ Daam Mbàkke, di nuyu Sëriñ Thierno Diaw, di nuyu Sëriñ Lo ca Looyeen, di nuyu préfet bi, di nuyu commandant, di nuyu monsieur le maire, di nuyu président conseil départemental. Maanaam ñoo ngi nuyu mbooleem kilifa gu Yàlla samp ci dëkk bi, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Sëriñ Sam, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Modou Ndiaye. Ñu fas yéene ànd ak yow waxtaan ci jëmm ju tedd jooju ñu nar a waxtaanee, muy Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaar ji nga xamante ni li leer ci ñun tey moom moo ñu ko leeralal ba tax ñu mën a topp sëriñ bi, waaye mën a jëriñu ci sëriñ bi. Jëmm jooju, sëñ Modou, tey moom la ñu bëggoon njëkk ngay door waxtaan wi, nga wax ñu kan mooy sëñ Modou Ndiaye ngir ñu koy déglu mën a xam kii waxtaan ak ñoom mooy kan.
Waaw sëriñ Sam, waaw, wax sëriñ Modou Ndiaye ci Gosaas, ñu gën ko sëñ Modou Ndiaye dañ ko gën a xamee, waaye sëñ Modou Sarr la. Wante nag kon fi ñu yaroo moom, yaakaar naa Ndiaye moom dëkk bi gën a xam. Sëriñ Sam, Sëriñ Modou Ndiaye ndongali la, mu ndongali naan Modou Ndiaye, yaakaar naa Gosaas ñëpp ko xam, wala boog ñi ëpp xam nañ ko. Ndongo la rek loo xam ni bëgg Sëriñ Touba ak sopp Sëriñ Touba, bëgg Cheikh Ibra ak sopp Cheikh Ibra, di xeeñ ci yoon boobu tey ba Yàlla def ñu am yaakaar ci ay kàddu sax yuñ mën a leeral ba tax ñu woo ñu fii wala ñu invité ñu fii ci rajo bi ci bis bu màgg bi di daje Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, ñu am ay kàddu yuñ ci bëgg a barkeelu. Waaye Sëriñ Modou mooy ki nga xam ne ndongo ak ndongo la rek, ak ndongo la ak saa.
Waa kay, jërëjëf sëñ Modou Ndiaye, nee na ndongo la. Ñoo ngi lay nuyu baax di ziare, ndax yoonu Serigne Touba bi noonu la ci mag ñi daan doxee bu baax a baax. Ba tax na jëmm ji ñu fas yéene waxtaanee tey muy Cheikh Ibrahima Fall, li ñu ci andil tey foo koy tàmbalee?
Waaw Cheikh Ibra, buñ ci bëggee tàmbali, dañ ci Cheikh Ibra dafa yaatu, wante kenn ku ne bunt bi nga jaare ci moom rek ci nga mën a waxee. Wante buñ ci tàmbali dañuy del ci waxu Sëriñ Moussa Ka, ñëwaat ci waxu Sëriñ Bassirou ci li ñu leeral ci diggante Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba ak li Cheikh Moussa Ka leeral ci Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba, muy wàllu taalibe gi ak doonoon ko mar Yàlla doon ko wër ba dajeeg Sëriñ Touba ak saafikun. Foofu la ñuy commencé.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou. Mu mel ni maa ngi jégalu sax ci fàtte présenté mbokki taalibe yi nga àndal. Muy Sëriñ Ibrahima Gaye ak
Ibrahima Gaye. Adama
sëñ Adama, sëñ Adama Fall. Ñoo leen nuyu baax sëñ Ibrahima, di leen ziare baax baax. Mu mel ni kon am na kàddu yoo xam ne sëñ Ibrahima war na koo yëkkati.
Wér na.
Su noppee ñu door dugg ci waxtaan. Kon sëñ Ibrahima, ana loo ñu andil tey?
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala seydina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Adalana day baga jeex, am gaaño baax ñay baga jeex, ambar su ndaw see bëgga seex, moo gaañi xam naka pexe. Ka xam la nak tarbiya aka xama nak tarbiya, buñ demee ba surga ya ku leen di wax nag lay pexe. Kawaatan ci àddina ba ñëpp se fàdduna nan jama du àdduna te jéema wuy ji mooy pexe.
Cheikh Bamba dem ci wam sase, Cheikh Ibra dem ci tam sase, moo ñi fi des ku ñuy dese, yoonu murid naka pexe. Ab seede dem ba dem dikkeem, Cheikh Ibra Fall lay dem dikkeem, morom ba ko rawe daam, topp mewaaj leen mooy pexe. Ab seet morom yaay topp ma, sëriñ murid ya di topp ma, jëm leen a waali seen poma, te ba pomi ngeen di fexe. Cheikh Ibra gëm nga la moo tax mu dëddu àdduna, fekk na Bamba sotti na, wàcc na aljanay texe. Mas na xibaar ak jébaloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon ba ab murit di aw baraw pexe marit, ba am ngaram bari murit te dootu re di tex texe. Ma daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba defa xaar, seet na sëriñ tay ba Dakar si ak jàng lay xamee pexe, moo tax dugg di listixaar, bët set mu xëy ba tisbaar, Sëriñ Matar Ture fa jaar, leeram nga wan ko lay pexe. Matar Ture ka yenu joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Ba gis fa Seex Adama Gay, ba sànni mbiram daa di cay ngoy, mu wan ka Bamba mbar mo raay, Sëriñ ba naa ko fa fexe, mu wax ka tegtal ya fa moom, Sëriñ ba wan ko la fa moom, mu xam na gis na kaka moom, mu tànni fab mbiram joxe. Ma wax la bis ba mbir maar, 20 fan ci weeru koor, bisub dibeer la mbir ma war, Cheikh Ibrahima rey pexe.
Tabarkalla, tabarkalla, masha Allah, am na solo lool yaaram sëñ Ibrahima. Sant nañ la bu baax, tabarkalla. Ma wax la, déglu, ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan la ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra Fall moo rëy pexe. Kon sëñ Modou, tey defe naa foofu nga war a tàmbale ak ñun, kon ñu bàyyi la ak bis boobu. Wëlbatil micro bi.
Akasa, jërëjëf sëriñ Sam, jërëjëf. Am nañu xol bu sedd ak mbégte ci jotaay bi, ndax ku mel ni Cheikh Ibra, Ñu waxtaanloo ci moom, waxtaanloo ci moom, donte benn minute la, loolu lu rëy la. Ndax boo xoolee tey fii jamono toll ci Cheikh Ibra rek, xool ko ci jamono, maanaam képp kuy góor dëgg ñu woowee la Baye Fall. Képp koo xam ne yaa ngi ci ak liggéey boo mën a doon, boo ci doonee jàmbaar ñu woowee la Baye Fall. Même boo nekkul ci tariixa Serigne Touba wala xakka saafi ko foo mënti nekk, boo dee jàmbaar ci fa nga nekk ñu woowee la Baye Fall. Xoola sax fi jamono toll, bu jigéen baaxee yor melokaanu nit ku baax ñu woowee ko Yaay Fall. Kon nañ delluwaat xel yi ci li waral loolu. Lan la Cheikh Ibra moom ci lan la nekkoon, kum doonoon, lan moo ko boole woon ak Serigne Touba, lan moo xewoon ci 20 fan weeru koor yooyu noonu. Kon fi mu wàccee la ñuy commencé dellu ci diggante bi nga xam ni Cheikh Ibra mi ngi ko doon wër Yàlla, di làmbu ci sëriñ si fu ne mu dem fa, waaye amoon fulla lool nag, doon woon complexe te dara ñoru ko woon lu dul Yàlla. Cheikh Ibra, ci li Cheikh Moussa Ka wax, bi bu demee Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, mu ne seet na sëriñ Taïba Dakar ci jàngale xamee pexe. Mu tëdd guddi li saxaar xëy ba tisbaar, mu ne sëriñ Matar Touré fa jaar, leeram nga woon ko pexe.
Kon sëñ Modou, mu mel ni Cheikh Ibra Fall bi mu demee ba Taïba gis sëñ Taïba Dakar, mooy sëñ Bamba Leeba. Ba mu demee ba xool ne gis ne kii bokkul ak ki ko mën a dimbali, mu ne garab bu la tutu du la may ker.
Xakk sa.
Mu daal di listixaar. Kon ban capacité la amoon ba tax mu mën a wàqanteeg boroomam ngir ne ko won ko won ma yoon wi ma war a jaar?
Xakk sa. Cheikh Ibra, maanaam xam-xam bu jaam di am ci xam-xamu maanaam yi jàng ci téere yi, Cheikh Ibra jàngoon na ko. Xam-xam bu jaam amoon ci liy jàng ci téere yi, Cheikh Ibra jàngoon na ko. Waaye lan moo ko dese woon mooy kiiraay gi dox digganteem ak borom, ana kan moo ko war a mën a dindi? Parce que loolu du jàng moo koy dindi. Loolu jàng dindiwu ko. Moo tax bi muy si sëñ Bamba moom ci Taïba Dakar, nekk fa ab diir, xool ay mbiram, xam ne kii ay pexem lépp mbirum jàng la, ci jàng lay xamee ay pexe. Bi sëriñ Matar Touré ñëwee waxante moom ay kaddu, mu xam ne kaddu yi mu dégg moom lii la leer gii muy wër, mu xam ne kon fii mu kii jógee li muy wër foofu la nekk. Sëriñ Matar Touré di dem, mu ñaan digal ngir sëriñ Bamba yewi ko. Foofu sax indi nañ ci ñoom ñaar ay kaddu. Parce que si Cheikh Bamba bëgg ko woon a yewi, maanaam Taïba, ñu dag gàttal ko ci tur bi, si Taïba Dakar bëggu woon ko yewi.
Sëñ Taïba, waaw.
Waaw, bëggu woon a yewi Cheikh Ibra. Waaye Cheikh Ibra ci fullaam li mu doon wër, xam na ne nekkul fii, moo tax mu won ko ginnaaw. Garab gu la sutu du la may ker, mu di seeti garab gu koy may ker. Mu ànd ak sëñ Matar Touré, mu ne Matar Touré nga yore joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cee fexe. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye, sànni ay mbiram daal di cay ngoy. Mu ànd ak Cheikh Adama Gueye, mu yóbbu ko ci Bamba, wan ko Bamba mbër mu rëy.
Kon mel ni sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré ñoo àndoon yónni leen booba.
Hakka saa fay ko. Bi ñu àggee si Sëriñ Touba, Cheikh Ibra wax ko la ca moom. Sëriñ Touba wax ko, wan ko la ca moom. Bu ko Sëriñ Touba ne foofu fa xëyee, mu wax ko fa mu jóge, wax ko la ca moom. Sëriñ Touba wan ko la ca moom. Mu xam ne gis na kaka am kaka moom, mu jël ay mbiram daal di joxe. Fa la keroog ci la jébbalu ci Sëriñ Touba, ndax ki mu doon seet doy na ko. Te Sëriñ Touba dañuy waxta bi rijaali xabla suux ba wala tu saayib xumran aw saar xaba. Ab sëriñ da nga koy seet, ab sëriñ da nga koy lambu. Bu fekkee ne nag xakka saafikun la nga yittewoo la tax sëriñ ak taalibe am ma nga ca moom, dagan na nga jébbalu ci moom. Moo tax Cheikh Ibra wanoon ginnaaw sëriñ soo yëpp, ñëw bu gisee Sëriñ Touba mu doy ko, mu jébbalu ci moom. Mu ne sëriñ mu soobu bu far jiitu leen, sëriñ bi ne kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, ndax fu mu toll xol bay nux nuxi. Ñu ne mu mos na xibaar ak njébbalam bay wax ni Bamba mi ko moom moo ne ko, Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu doon kaddu goo xam ne nag kaddu gu jaral lëj mbët la, wante diisut ci mutasawwifuna yi, ñi nga xam ni ay suuf ay tasawuf ñoo ngi ci duñu ci tasawuf, kaddu googu diisut ci ñoom. Xam ni Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom. Li tax loolu mooy Sëriñ Tuubaa jàngale na ci ab sëriñ ak taalibe. Taalibe booy ki nga xam ni day doxale sëriñ bi digganteem ak Yàlla. Cheikh Ibrahima maqaam boobu la àndewul ak Sëriñ Tuubaa. Wante ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ba xam ne Sëriñ Tuubaa bi doy na ko, dañ ko tënk ci waxtaan yooyu, waaye dañ koy xaw a leeral tuuti, ndax Sëriñ Basiiru Mbàkke moo wax ni ci Minanul Baaxil Xaddim bi sëriñ bi mu dajeeg Cheikh Ibra, moo ko Cheikh Ibrahima Fall, mu ñu waxtaan ñoom ñaar.
waaw
Cheikh Ibra xamal ko ne ko ci bisub déwén ba, ci bisub daje ba lañ jaayante mook Sëriñ Tuubaa. Awalu ma axadtu alayhi a cheikh radiyallahu anhu min al ahdi wal bay'ati, qultu lahu inni lam yaxrujni ila bayti talaba cheikh musil muwasil. Bi ñu dajee mook Sëriñ Tuubaa, mu ne ko ci bisub jaayante, mu ne dara taxumaa génn suma kër Lu dul seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale ci Yàlla. Lii moo tax Cheikh Ibra waroon ginnaaw sëriñ see yëpp, xam ne ñii àgguñ ci Yàlla te mënu ko àggale ci Yàlla, mu wan leen ginnaaw te xam ni Yàlla moo ko ñor, mu ñëw ànd ak Sëriñ Tuubaa.
Te pourtant sëriñ yooyu ñu baax lañu woon.
Bu baax. Waaw, xam nga nit dana am xam-xam te du tax mu àgg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam ak àgg ci Yàlla bokkut. Nee na am xam-xam ak xam Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na bokkut. Waaw, kon nit dana jàng téere yi ba jeexal ko te du xam Yàlla. Boo xoolee li boole woon Sëriñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp, ku xool ku mel ni Mañaaw Silla. Mañaaw Silla ñëpp xamoon nañ ko ci xam-xam. Mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa, ku ci nekk bala ngaa ñëw Sëriñ Tuubaa am na foo tolloon ci xam-xam. Am na foo tolloon ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa ndigal lii avant mu ko jot xam-xam la doon jàngale yoon daara. Yonent salaa salaam dikkal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi faqat. Kon bàyyi jàngale bi te yare ci himma. Lan mooy himma? Mooy dem ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne jàng baax na, waaye am na lu ko gën. Ñu ne ko Mbàkke lu ko gën? Mu ne fexe bu malaaka yi di waxtaan ci almalaul a'laa ngeen koy dégg, waaye fexe bu Yàlla lay bind xalimaam nga ca lawhul mahfuus ngeen di dégg ki jonj ba xalima ga jonj ca aliwoo ga.
Xanaa lu mel noonu moo taxoon sëñ Moussa Ka ne sëriñ Mañaaw si la mu siiw mu kaang ma Tasoon na daara ja ne Bamba ñang ma.
Foo waaw. Xakka saa fa yëkkoon. Kon bi Sëriñ Tuubaa bi ñu jotee ndigal loolu, orienté taalibe yi, ñenn ñi ànd ak moom, ñenn ñi mën ko ginnaaw. Sëriñ Tuubaa ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi mooy yoon bi mu sóobu, ku ci bëgg a dem ñoo ñu ànd, mooy dem ci Yàlla. Loolu moo sos yoonu murid, mooy dem ci Yàlla. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa fi mu toogoon ak fi ko Cheikh Ibra fekk, ah kulli xaal ñu naar dañuy ànd, ndax Cheikh Ibra mi doon wër li mu doon wër ci la Sëriñ Tuubaa toogoon. Moo tax gis nga Sëriñ Tuubaa seexam ñu seexal ñëpp samp leen, kenn ku ci nekk fees nga, kenn ku ci nekk fees nga, duy na la ba nga fees. Wante dafa am loo xam ni Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci biir kër gi. Sëriñ Fàllu feeñ na ci moom, Sëriñ Saliou doomu Sëriñ Tuubaa feeñ na ci ñoom, muy ak taalibe, muy ak taalibe. Te Cheikh Ibra taalibe la jàngale kër Sëriñ Tuubaa. Mboolem koo xam ni bëgg ngaa jariñ ci kër Sëriñ Tuubaa, ala kulli xaal nga roy ci Cheikh Ibra, ndax mooy yoonu murit, mooy buntu murit. Te ala kulli xaal bala ngaa dugg ci benn rek faa nga jaar ci bunt bi, bala ngaa dem ci kër faa nga jaar ci yoon bi. Kon faa nga jaar ci yoon bi, jaar ci bunt bi, soog a àgg ci kër gi. Moom la Alxuraan di wax wa atul buyuuta min abwaabihaa. Moo tax Cheikh Ibra li doon pas-pasam, li doon yitteem mooy dem ci Yàlla. Al Sëriñ Tuubaa nag ab taalibe warta sàkku lenn lu ngërmande Yàlla. Te Yàlla mënoo am ngërmande lu da nga koo jaamoo, waaye mënoo koo jaamu lu da nga koo xam. Li naan taarifooni qabla an taabuduni fa illam yaxrifooni fa kayfa taabuduni. Te Alxuraan mu ñu digle ñu ut sëriñ. Sëriñ nag ñun Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra doy nañ ci si niñ jàngale, donte nag suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa, mboolem ku nekk kër Cheikh Issa Diène ak ki nekk kër Sëriñ Mor Diaw Paxa ak ki nekk kër Sëriñ Adama Gueye, ñëpp ñu bokk Cheikh Ibra, ñëpp ñu bokk Sëriñ Tuubaa, donte kenn ku ci ne am na foo bokk. Kon Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, mboolem ku nekk ci yoonu murid da nga leen a bokk, ndax buntu bi la ak néeg bi. Te xoolal Sëriñ Tuubaa seex yim seexal ni mu baree. Ñun suñu buntu tey ci Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, doomu Maam Mor Khourédia Cissé. Te dafa am fu mu jaar ak Cheikh Ibra, ndax keroog bi nga xamante ni baayam yónni na ko kër Sëriñ Tuubaa, mu def fa 3 fan fekk Sëriñ Tuubaa tëju woon. Cheikh Ibra laaj na ko gàmbug lem gi ko baayam joxoon pour mu jox ko sëriñ, pour mu bàyyi ko fi ndax mi ngi fi bëgg a yàgg, yërëmoon na ko ndax tout tànk la. Mu ne ko bàyyi def maa waxoon loxo ak loxo. Keroog bi Sëriñ Tuubaa génnee it mu gis nit ñi daw, Cheikh Ibra moo ko jàllale. Sëriñ Tuubaa ne ko gone gi tout tànk bi yàgg na fi, def na fi 3 fan. Cheikh Ibra moo ko jël jàllale ko ci Sëriñ Tuubaa, mu yar ci tasawuf. Te tasawuf maanaam Cheikh Ibra ku bëgg a wax xam Cheikh Ibra faaw nga dellu ci tasawuf. Dundu tasawuf mooy tax ñu xam Cheikh Ibra, parce que boo xoolee fi jamono toll, solution jamono mooy Cheikh Ibra, solution jamono mooy dunduk Cheikh Ibra. Tey boo xoolee tey li gàllankoor jaam yi, xam nga Sëriñ Tuubaa am na benn waaye bu mës ñëw ci moom, ne ko dama bëgg a àgg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa laaj ko ndax mën naa jàng Isaa jaaka munaafiq ne mu jàng ba ci xaalu nasxadu. Sëriñ Tuubaa ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko lii moo la tee àgg ci Yàlla, lii moo la tee àgg ci Yàlla, muy nafsu, seytaane, hawa ak dunya. Nafsu mooy bakkan, seytaane gis nga ko, hawa mooy bànneex, dunya mooy àdduna. Ñeent yi képp ku demut ci Yàlla, lii moo dox sa diggante ak sa borom. Te boo xoolee képp koo xam ne Baay Faal la te muy dëgg ci moom, doo ko gis ci yooyu noonu, doo ko gis ci maanaam topp bakkanam, doo ko gis ci topp ci li ko neex. Li Sëriñ Tuubaa wax rek, man faala macha laqi macha, képp koo xam ne yaa ngi def lu la neex rek da nga dégg lu naqari. Te kon Baay Faal ñooy Baay Faal mooy ki nga xam ni yar nañ ko ci boromam, tàggat ko ci boromam, àggale ko ci boromam, xamal ko boromam, mooy tarbiya ko, tarqiya ko, tasfiya ko. Ndax Cheikh Ibra lii la amoon te lii moo ko booloon Sëriñ Tuubaa. Te Cheikh Ibra ci lii la doon yare.
Ci loolu la yare muy tasawuf.
Cheikh Ibra ci loolu la doon yare, waaye dañuy arrière rek dellusiwaat ci jébbalu gi ba tey, ndax lu ma soxal la lool mooy bisam boobu. Jébbalu googu noonu, njëkk Cheikh Ibra Fall di ñëw, tekkiwul ne am na ñu mu fa fekkoon. Moo tax Bàmba ne kii raw na leen, leeram gu réy gi wër na leen. Kon ñi mu fa fekkoon ak moom bi mu ñëwee lim andi, kon day gis day doon contradiction, day mel ni ñe dañoo nekkoon ci beneen yoon, mu ñëw moom wëlbatiwaat yoon yi ba waral cool yi bari, ba waral Sëñ Tuubaa ci boppam seedeel ko ne leeram gi wër na leen. Kon léegi loolu noonu nu mu demee woon?
Waaw, Cheikh Ibra bi ñëw Sëriñ Tuubaa leen fekk na fa 39 taalibe. Bi mu ñëwee moom moo doon 40e taalibe moom Cheikh Ibra. Waaw, yooru taalibe maanaam nit ñi am na xamoon nañ, wante est-ce que dëgg-dëgg lañ xamoon nañ ko war a dundee dëgg-dëgg ak Serigne Touba ak Serigne bi dundee woon nañ ko noonu. Ndax la tax bu jógee kër Taïba Dakar, Sëñ Matar Touré ko wax. Kon ñu amoon lu Serigne Touba defoon ci ñoom. Wante bi Cheikh Ibra ñëwee, waxtaan naa ci ay kilifa, ay mag, ñu ne wax jooju sax li tax Sëñ Touba ne leeram gi ëpp na leen, nee nañ biñ Cheikh Adama gi ñëwee bëggoon ko jàlle Sëñ Touba, ñu baal ma ci kàddu googu. Wante da ko bëggoon def taalibeem. Moo tax Sëñ Touba ne kii leeram gi ëpp na leen. Leeram gi rëy gi wër na leen. Maanaam kon matu ëpp na woon taalibe moom Cheikh Ibrahima moomu noonu. Wante bi ñëw kër Sëñ Touba fekk na mag ñi Sëñ Touba doon leen yar ci li mu nekkoon. Waaye Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee dafa ñëw gën a nangul Sëñ Touba, gën a gëm Sëñ Touba, gën a bëgg Sëñ Touba, gën a jaayante ak Sëñ Touba, ndax fa jàll jaar ak fa Cheikh Ibra jaar daa bokkul. Fan la Cheikh Ibra jaar? Parce que ñëpp Yàlla ñu ut ci Sëñ Touba, waaye Sëñ Touba dafa jël Cheikh Ibra teg ko ci Yàlla. Fa nit ñi bëgg a àgg, Sëñ Touba fa la ko teg. Fan la jaar ak moom si biir Cheikh Moussa Ka, dégg nga li wax mu ne moo fa xewal saxoo sikar, moo ñu tere yuuti naam, moo fa xewal sëqal kaar, moo fa xewal soli sagar. Kon dëgg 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 tasawuf gi nga xamante Sëñ Tuubaa ci la nekkoon, Cheikh bi ñëwee moo xam maqaam bi, moo gis maqaam bi, liñ ne ker la woon ci biir lëndëm. Cheikh Ibra Fall moo ko fa génnee, wane ko ba ñëpp gis ko. Kon Cheikh Sëñ Tuubaa ci li mu nekkoon bëggoon jaamee xam ko dëgg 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 dëgg, mënu ko woon a wane lu dul na Cheikh Ibra ñëwoon na ci, ñëw na ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa nëbbu la woon, waaye manqué woon na galan gi koy tëgg ba Cheikh Ibra ñëwee na doon galan gi nag. Kon ñi fa Sëñ Tuubaa fekkoon mooy li ñuy daajee wala fiil yi, corde yooyu ñu takkee fooree ndënd bi. Kon sëriñ si ñoo ngi fa woon, waaye galan bi rek moo fa desoon nag, ki nga xam ne moo war a ñëw wane Sëriñ Tuubaa. Comme ñi nga xam ne si ni Omar mel na ko ci islam. Omar fekk na fa Ababacar, fekk na fa Ousmane, fekk na fa ñoom ñëpp ñu ay jàmbaar ci islam. Wante dëgg-dëgg bi Omar ñëwee la ni fekkee li ñu nekk mooy dëgg, duñ ko làq, dëgg kenn du ko làq.
Dëgg la.
Ci lañ commencé génn di julli ci mbedd yi. Hakasa.
Léegi loolu ban dëkk la woon, dajeb Sëñ Tuubaa ba ak Sëñ Ibra Fall?
Waaw, bi Mbàkke Kajoor.
Muy Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor. Hakasa.
Léegi sëñ Modou, ñoo ngi lay jaajëfal. Mu mel téléphone bi boobu ba léegi mi ngi sonné, gis naa fi ay appel yu bare bari, 15 appel jëm kaw gis naa ko fi, yoo xam ne nit ñi dañoo bëgg a dugg, waaye dama man waxtaan bi daf maa gën a soxal, ma bëgg ñu déglu ko ba ci kanam door a ubbi ligne bi, nit ñi door a def commentaire. Kon ñi woote, dama bëgg ñu teewlu Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax baax ba ci kanam, incha Allah ñu door a ubbi ligne bi rek, bu ko defee ñu daal di tabal seen kàddu ci biir jotaay bi. Léegi sëñ Modou, Cheikh Ibrahima Fall li mu woote woon, dama dégg ci waxi Sëriñ Moussa Ka mu wax ne mboole murit yi di ko coow, mu mel ni dof bu mat a yeew ba mujj far ñëpp ne siiw melo ma far di ko doxe. Kon loolu nu mu demee woon ak digganteem ak dongay?
Waaw, Sëriñ Tuubaa li mu wax ci maanaam dund googu, mu ne njëlbeen gi dëddu àdduna la, waaye mujj gi xéewal la, mujj gi koom la. Bi Cheikh Ibra ñëwee ak li mu doon ut, li Sëriñ Tuubaa waxoon ni da was li naasi maa fi ay di naasi ilaa rabbi naasi falama wasalti ilaa rabbi naasi axtaani nafaxa naas wa kafaani dura naas. Sëriñ Tuubaa dafa romb nit ñi, romb li ci loxoy nit ñi, jëm ci borom nit ñi, ba mu àggee ci borom nit ñi mu jox ko njariñu nit ñi, fegal ko loru nit ñi. Loolee Sëriñ Tuubaa yoroon nag, ku ko bëgg fangoo ne àdduna wan ginnaaw àdduna, ndax mooy sirrub laa ilaha illallah. Te laa ilaha illallah mooy jëmm Yàlla, laa ilaha illallah mooy kaddug Yàlla. Baat boobu noonu Sëriñ Tuubaa wax ne bi se wa in takun mubtadi an fal nafyu aw la maa taxzim yaa uqayu bika bi laa ilaha illallah. Parce que Sëriñ Tuubaa si Ibra dafa sóobu, bi mu sóoboo Sëriñ Tuubaa teg ko ci yoon boobu. Bi nga nekkee mubtadi an aji tàmbali fal nafyu dal dàq aw la maa taxzim ko ànd ak màggal yaa uqa yow mbokk bi bii ka bi dina doy bi laa ilaha illallah. Si Ibra jël baatu laa ilaha illallah, moom laa waxoon sànq mu fa xewal saxoo sikar. Baatu laa ilaha illallah nag Sëriñ Tuubaa ne laysa li hunna li kawni sirrihi baxran ameex. Du ma bind ci ay téere, ñu ne ko ndax lan, mu ne yeerut, ndax dafa nekk secret boo xam ni ñu ngi ci biir xóot-xóotu géej ga. Fa man yuridu kasfa lazi tadamana yu talixu dunya talaqal bayna. Ku bëgg découvrir, ku bëgg xam secret boobu pour Yàlla wëral la mbóot moomu noonu, faa nga woon ginnaaw àdduna, Fase bu biro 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 bir ba Cheikh Ibra ñëwee nag la gaa yi nekkoon, Cheikh Ibra wan ginnaaw loolu, topp Yàlla, ut ak ñoom melo, ut ak ñoom doxin, ut ak ñoom kaddu, ut ak ñoom déggin, ñu koy soow. Waaye mujj ñëpp Cheikh Ibra mel ni moom, ngir Cheikh Ibra bu àggee ci Yàlla xam lu mu xamut, di gis li mu gisut, di dégg li mu déggut, mel ci Sëriñ Tuubaa nu kenn melut. Moo tax ñëpp mujj, parce que bu melee ni Sëriñ Tuubaa bëgg mu mel ko, Sëriñ Tuubaa dafa bëgg ñëpp mel ni moom. Sëriñ Tuubaa di joxoñ Cheikh Ibra, di joxoñ Cheikh Ibra, di joxoñ Cheikh Ibra ba ñëpp bëgg a mel ni moom. Mës naa fekk mag ñi ñu nekk ci jàng, nekk ci jàng, nekk ci ay, nekk ci ndigal yi, nekk ci sunna yi, mu ñëw ne leen li ngeen def de baax na, wante li ci sëriñ bëgg mooy boo noppee rek mel ni man. Li ci sëriñ bëgg boo noppee mel ni man. Waaw, boo dégg ñu ne lamp ngëneel la Bamba ko taal, leeral na diine mooy kamal. Kon képp ku taal lamp yaa soxla lumière ba. Kon Cheikh Ibra ci la Bamba feeñee, ci Cheikh Ibra ci la Sëriñ Tuubaa feeñee. Hakasa.
Jërëjëf Serigne Modou. Cheikh Ibra ca la Bamba feeñee, muy lu soxal mbokki taalib yëpp. Mu mel ni fii ba ak Gosaas ak li ñu wër lépp fan yi fi mu toll nii ñuy waa àddoo ni ñuy teewlu, ñoo ngi déglu Gosaas FM. Tey jii nañu ànd ak Serigne Modou Ndiaye, mu nekk ci di doomi dëkk bi, di jàmbaar lool, di leeral tey jii ci ngirum Cheikh Ibrahima Fall ak jébbalam ak lenn ci ay jaar-jaaram ci guddi gi nga xamante ne mooy guddeelu 20 fan ci weeru koor. Ku ne dégg na neen ko tàmbalee ci dikkuk Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor, jébbalu ci Serigne Touba, ba waral tey jii lépp lu leer ci yoon wi rek Cheikh Ibrahima Fall leeral ko. Waaye ci barkeb guddi googu noonu ci la ñu taase lépp lu ñu am rek, ci barkeb guddi googu lañ ko amee. Ba tax na tey jii sax dafa tombeek Laylatul Xadar. Sëñ Modou, ndax mën nga am lenn ci Laylatul Xadar?
Laylatul Xadar danañ ci barkeelu. Wante li ñëwoon mooy Cheikh Ibra moo ñu fi indi. Laylatul Xadar li ci Alxuraan indi, inna anzalnaahu fi laylatul xadar wa ma adraka ma laylatul xadar, laylatul xadar xayrun min alfi sahr, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Baay Faal boo ko bëgg waxtaan loo ci laylatul xadar dana yéeme, wante nag alhamdulilah. Wante bés la boo xam ni mbooleem, bis la boo xam ni mbooleem loo xam ne ñàkkoon nañ ko ci gannaaw, Yàlla mën nañoo dimbali ci weeru koor 12 weer ci li ñu nekkoon ci ay safaan, ci ay rëcc rëcc, ci lu dul jaamu Yàlla, ñu dimbalee ñu benn weer muy weeru koor ngir li ñu rëccoon ñu mën ko ca dabaat. Indi ñu ci yërmande, indi ñu ci njëggal, indi ñu ci goreel. Ñu ne am na bis boo xam ne mu ngi ci biir weeru koor, bis boobu noonu 83 ans yoo xam ne jaam yàgg na koo jaamu Yàlla, bis boobu moo ko gën, muy laylatul xadar. Mais laylatul xadar tey bu fekkee ne dëgg-dëgg dem nañ ci xaqiqa, laylatul xadar tijaan am na, bu murid am na, bu xaadir am na, bu layen am na, bu ñaseen sax am na. Kon ban moo ciy laylatul xadar? Ndax bu fekkee dëgg la Alxuraan mi ngi wàcc ba léegi, kon laylatul xadar mi ngi am di wér ci xaqiqa. Bu fekkee nag anniversaire la ñu jàppee ko anniversaire, ngëneel li wax ku ci naafile naafile da nga ci am ngëneel ñu def ko. Wante laylatul xadar tey ba léegi mi ngi am, Alxuraan ba léegi mi ngi wàcc, Alxuraan ba léegi mi ngi wàcc. Wante nag comme jotaay bi xam naa ne laajut loolu ñuy dugg ci point boobu noonu, wante nañ fexe ba maanaam tey weer wi li ñu indil jamono ji fenatuñ, ñu doon fen tey ñun ñu doon fen bàyyi nañ, dañuy bàyyi fen, dañuy bàyyi jëw, dañuy bàyyi njaalo, dañuy bàyyi maanaam yàqante der, dañuy bàyyi xeewante, mboolem luy jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la xàkka saaf yi kon ñoo ngi koy wan ginnaaw. Wante bu weeru dellu jeexee nañ fexe ba nañ continuer noonu, ndax koor kat du benn weer. Melokaanu ko weer li mu jàngale, li weer koor indi mooy jur doomu aadama. Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne képp koo xam ni woor na ci ñaawteef yi dana dog ci ngëneel yi, dana dog ci ngëneel yi. Kon li lañ amoon lu ñuy barkeeloo ci Laylatul Xadr ak weeru koor. Wante weeru koor tey ci Baay Faal yi kenn ku ci nekk xam nga ni Baay Faal moom léppam jëf la. Weeru koor dañaa weeru Baay Faal yi la. Boo xoolee tey sax jamono fi mu toll nii xew-xew bi moo tax lu bari feeñut, gis ngeen ko, waaye daana bëri ñoo xam ne daawuñ sonn ci weeru koor. Te daawut am dara waralu ko woon, kenn daaw ko def ñu dul Baay Faal yi. Waaw, ren nag Yàlla def na xew-xew bi moo tax mu wàññeeku. Waaw, waaye weeru koor ñun tey bu ñu ko doon firi dëgg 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 dañaa weeru koor newul ci kaw. Weeru koor da mi ngi ci mbindeef yi.
Waaw, mi ngi ci mbindeef yi. Cheikh Ibra nag moo ko déggoon moom. Moom mi nga xam ne bi ñu ne ko gan gaa ngi ñëw, mu yenu ay bool xakk saa indil ay teraanga. Kon kooku moom moo xam weeru koor dëgg-dëgg. Wante ni ñu ko mën a jàngee si ni ñu ko jàngalee rek ci téere yi ñu jàngee ko noonu, xakk saa fikun nii lañ koy jëfee nii. Waaye Cheikh Ibra moo déggoon dëgg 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 lan mooy weeru koor. Xam na ne weeru koor nit la, weer wi nit la, day lekk, weer wi day naan, xakk saa fikun. Weer wi new ci kaw, weer waa ngi ci biir nit ñi di dox. Weer woowu nag saa soo ko gisee da ngaa war a um. Moo tax nag kon buñ ko doon jàngale dëgg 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 ci Baay Faal ñu, parce que ñu déglu rajo bi ñëpp du ay Baay Faal, ci Baay Faal bu ñu ko doon jàngale dëgg dëgg dëgg, weeru koor mooy seexul murabbi. Boo ko gisee da ngaa war a jébbalu, amatoo ngànt. Xakka saa fekkoon.
Jërëjëf Serigne Modou, loolu am na solo. Laylatul xadar xayru minal alfi sahri, suñu borom nee na guddi la gu gën junniy weer, comme ni nga ko waxee, muy ay at yu bari ci dunduk doomu aadama, ci koo xam ne kii maanaam dundal na guddi googu ak ngëneel li suñu borom wàccee. Di ñaan yàlla nañ leen ci gën a dooleel bu baax a baax, mboolem mu ci njariñ mu defal na ko ci bu baax a baax a baax a baax. Waaye ba tey ñu delluwaat rek, sëñ Modou, ci Mbàkke Kajoor, ndax Cheikh Ibra Fall dañoo wax ne borom xam-xam yi ko doon jàngale am yoonam dañoo wax ne bi muy diggante ak Sëñ Tuubaa, contrat bi nga xam te ne moom la war a tarbiya, mu war a mel ni lu war a mat 6 at, mu waroon a tarbiya wu 6 at, waaye mu mujj tarbiya 3 at rek, sëñ bi woo ko ñaanal ko. Loolu lu ko waral?
Waaw, ci borom xam-xam yi ni ñu waxee, xam nga jaam bi bu fekkee ne day sàkku dem ci nit ki, taalib bu ñëwee di sàkku ci yow, ñëw ci yow, dootu indi ay conditions. Yow mi fekk si yaa joxe ay conditions. Moo tax bi ñëw Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom, ba Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko àdduna bi amul lenn lu ñu la fi yoreel. Cheikh Ibra ne ko àdduna bi bëgguma fi sax lu toll ni conxóoru karaw. Yaa ngi dégg, teg ko ci sóob ko ci yoon bi. Am na ne 6 at yooyu noonu moom la Cheikh Ibra li mu war a liggéey si 6 at yooyu noonu, moom la Cheikh Ibra liggéey si 3 at. Sëriñ Tuubaa wàccee ko xakka saa fekkoon, jox ko la war ca moom, def ca moom la war ca moom, jox ko la war ca moom, xakk saa wàccee ko.
Loolu nag kon boo daa mel ne boo sukkandikoo ci yendoo liggéey.
Fanaane root.
Fanaane root. Kon boo jëlee guddi yi 6 ati guddi yi, maam 3 ati guddi yi day wecci 3 ati bëccëg, ndax boobu liggéey bëccëg wàcc guddi lañ xamoon.
ak bëccëg.
Moom mu boole guddi ak bëccëg yi. Kon daa mel ne kon 6 at yi mat na ci lim liggéey.
Xakk saa.
Ah, jërëjëf sëñ Maodo, loolu leer na. Waaye mu mel ni Cheikh Ibrahima Fall tamit lu mel noonu di lu am solo ci taarixam, ndax dafa waxoon ne lu toll ne foncoor kawar soxlawu ko ci Ci àdduna.
saxarati, waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko maam ci diggante bi, maam sëñ Tuubaa waxoon na ko nag ne ko soxna sax waroo koo am, yow doo am soxna fii, doo fi bëgg dara. Moom tamit mu jàpp loolu. Ginnaaw bi ñu dem ba gis mu am ay xéewal, ami donga ñu di ko liggéeyal, di ko jox, ami waa kër ñëpp, amuk njaboot, ba sëñ Basiiru sax loolu defoon ko kaa ba mu laajoon ko sëñ Modou, loolu nu mu demee?
Waaw, loolu ni ñu ko xamee rek, incha Allah noonu lañ ci barkeeloo. Waaw, muy Cheikh Ibra ak sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru wax na loolu, wante nee na sukk ba mu sukkaloon Sëriñ Tubaa bu ñu soog a egg si kër Sëriñ Tubaa, sukk bu ko sukkaloon ñaari bëti oom yooyu noonu mooy àdduna bi ak li ko wër, li mu ci am lépp, loolu moo ko jox. Sukk ba mu sukkaloon Sëriñ Tubaa te jaayanteeguñ ba mu teg ko ca la mu koy teg, comme que tegagut ca la nga xam ni àllaaxira moom lay liggéeyal. Kon bi egsee si kër Sëriñ Tuubaa, sukk ba mu sukk woon rek, sukk boobu moo ko jox li mu am lépp ci àdduna.
Nga xam ne léegi bokkul ak fay gi mu war a gi mu xam ne mooy fayu liggéeyam.
Xakka saa, waaw, ndax fay googu maanaam Yàlla moo ko yore. Sëriñ Tuubaa nag mate woon na ko, moo tax mu teg ko ci yoon ba. Ndax kenn ku ci nekk tey yàgg say kenn ku ci nekk ak say pexe, waaye kenn ku nekk ak sa pax, kenn ku ci nekk sa jëf moom ngay fayee ko, kenn ku ci nekk li nga jëf moom ngay fayee ko. Maanaam tey sëñ Saam du ma jël jëfam mukk, sëñ Saam du jël sama jëf mukk. Ne Alxuraan naa wala taziru waaziratun wizra uxraa, kenn du yenu yenu keneen. Waaw, ku fa jëf koo xam ni jëf la yow, ala kulli xaal la nga jëf yaa ko moom, keneen ku jëf leneen la nga jëf yaa ko moom. Cheikh Ibrahima li nga xam ni moom la doon liggéey kër sëñ Tuubaa, boppam la ko doon liggéeyal. Moo tax sëñ Tuubaa wane woon na ko ci li ne ci woo njaboot gi ba ñëw, mu wax leen li ci kër gi, maanaam doom, maanaam jureel mayewu ko, li koy joxe mooy ak taalibe. Ñu teg ci ne sax nee na bu fekkoon am na doom kenn la muy Cheikh Ibra. Ñu ne Sëñ Fallou ci la jaayee njureelam jëndee ko taalibe. Kon jaayante xakka saa fekkoon moo ko may li mu am. Jaayante it bu muy jaayante du woon pour àdduna, ndax fañ jëm la. Li ko boole Sëñ Tuubaa du pour àdduna, fañ jëm la. Wante nag fii la ko mën a liggéeyee, ci kaw mu xam pàkk bi, ci kaw mu dajee ko teg ci pàkk bi. Sëñ Tuubaa axastu min dunya zada lii jinaan xakka saa.
Jërëjëf Serigne Modou, loolu am na solo bu baax a baax. Ñu gis kon njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall, ndax condition yi ku ko nangu rek am na loo gis ba tax mu jaral la lenn li. Léegi ci biir liggéey boobu noonu nga gis après ngën li nga xamante ne wone na ko ci ni nu war a jàpp, ni nu war a jàppee sëriñ bi, wax nga ko léegi, moo fa xewal nuyoo di raam, moo nu tere wuyooti naam, fekkoon na ñu jàng fa maam moom mi liggéey di joxe. Moo fi xewal sol yi sagar, moo fi xewal saqal kawar, moo fi xewal saxoo sikkar, daaw fa bay di rux-ruxi. Moom mosula juuyoog ndigal, naka la jóg tàggoog ndugal, ku aw sa boor duñ ko mbugal, gër mi yaa tax ñuy fexe. Kon gër mi yaa tax ñuy fexe ci laay ñëw ak yow. Nga gis ne gis nañ maanaam ñi nga xamante ne ay ceddo lan woon, bu nu masaana tuub ci sëriñ bi rek, automatiquement da leen di jébbal Cheikh Ibra Fall ngir mu tarbiye leen.
Xekk sa.
Loolu nu mu demee? Lu tax loolu?
Waaw, xam nga ceddo ni ñu ko xamee tey jeexu fi, wante ki nga xam ne tey ñëw na ci Sëriñ Tuubaa doon ceddo, li tax Sëriñ Tuubaa doon ko booleeg Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra dundam xaqiiqa la woon. Cheikh Ibra da doon ñëw mu raxas sab xol def ci leerug laa ilaaha illallah. Ndax am na koo xam ni maanaam doo bëgg a dugg ci islaam te julli te ko, woor te ko, maanaam mbooleem lépp di koy të. Ndax am na benn Abdoulaye bun Busiri ñëw na ci yonent, ñëw na ci yonent bi, nee na benn nettali na ne benn waay wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ñu ma xibaar ci ne mooy islam dafa, li ñu ma wax ne mooy islam dafa bari, daa bëgg nga xibaar ma benn mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa làmmiñ bu mu jóg si di tudd baatu laa ilaha illallah, sa làmmiñ bu mu jóg si di tudd baatu laa ilaha illallah. Cheikh Ibra bu fekkee ne Yàlla def na Sëñ Tuubaa doon ko jox ceddo yooyu nga xam ni seen xol yi maanaam tawhid moo ci war a nekk, seen xol yi imaan moo ci war a nekk, ndax pour nga julli mu baax, pour nga woor mu baax, pour nga nat asaka mu baax, pour nga aji màkk mu baax, pour nga murum génne murum koor mu baax, mboolem li ñuy wax ci xeeti ibaadaat balaa moo mën a war ci yow, balaa nga kaa mën a def, faaw nga xam Yàlla, faaw leeru Yàlla ni ci yow, faaw imaan nekk ci yow. Moom la Alxuraan di wax ni wa man yukfir bi taaxuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bi urwatil wusqa. Képp koo xam ni weddi na taaxut te jàpp te gëm Yàlla, kooku moo ngoy ci buum gu dëgg, buum gu dul dog. Moo tax Cheikh Ibra fi mu féete woon moom moo doon wëllu xol yi, daan ci def leerug Yàlla ba jaam bi amee tawxiid mën a jaamu Yàlla.
Ndeysaan, xam naa ni mbokk yi bég nañ bu baax a baax, ba tax na incha Allah dañuy daal di ubbi ligne bi rek di wax 78 462 19 19. Mbokk yi nga xamante ni déglu nañ Serigne Modou bu baax a baax ci lim nu andil ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom ma nga xamante ni moo tax ndeysaan ñu jariñu ci yoonu Serigne bi bu baax a baax. Dégg ngeen ko. Bu ko defee am na mbokk mu nekk ci li ñu bëgg ànd ak ñu jotaay bi. Yaram, bismillah, bismillah, bismillah. Allo, allo. Waaw, kooku rëcc na. Ba tax kon bu ko defee dañuy ànd ak mbooloo mi nga xam te ne ñoo ngi déglu. Paate Sow mi ngi may wax sama téléphone ne moo ngi teewlu jotaay bi bu baax a baax. Soxna Fane Ndiaye Bey mi ngi 106 di déglu jotaay bi bu baax a baax. Yaram, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Sam, naa def?
Noo ngi sant baax. Kooku?
Waaw, kii ndongali Modou Fall, Modou Gar rek.
Waaw, sëñ Modou Fall, noo ngi lay teewlu.
Ah, macha Allah, macha Allah, waxtaan bi de macha Allah.
Waaw kay, sëñ Modou mi ngi lay teewlu. Bu fekkee am nga loo ci mën a yokk wala looy laaj.
Man de Cheikh Ibra ki wax daal, sëñ Modou Ndiaye moom de wax dëgg Yàlla mii nañ ko, waaye kontaan nañ ci moom.
Sëñ Modou.
Jërëjëf ku baax.
Waaw, mii nañu ko wax dëgg Yàlla, waaye kontaan nañ ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax.
Xam nga ñun Gossas fi lañu dëkk, waaye dañ fi Yàlla dafa def liggéeyuñ fi. Waaye macha Allah, mii nañu ko de, wax dëgg Yàlla de, ah, kontaan nañ ci moom lool.
Jërëjëf ku baax, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom Cheikh Ibra Fall moom li ñu fi wax lépp déglu nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye noonu mu ko waxee noonu la. Cheikh Ibra moom lépp moom Baye Fall murit plus la. Baye Fall murit plus la. Waaw, moom yoonu kenn mën cee jariñoo ci jaaru Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom kenn mënta jariñ ci yoonu te jaaru Cheikh Ibra mooy bunt bi.
Wér.
Waaw, kon Cheikh Ibra mooy lépp. Waaw, sëñ Fall moom moo xamoon Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Waaw, moom mi ko tuddee Lamp Fall, sooro bi gën a mag. Mu tuddee ko Lamp Fall. Waaw, ba mu gënee àdduna mu ñëw ni ko Ah, bu ma fàtte, bu ma fàtte, ma fàtte. Cheikh Ibra nag mooy lépp yoon.
Wér.
Guddi gi nga xam ne moom boobu ci Sëñ Tuubaa. Ah, macha Allah, ñun de daan nañ ko màggal Thiès.
Dëgg la.
Ak ci Cheikh Ngounda moo koy màggal ci Thiès. Waaw, maa ngi siyaar baax ci Cheikh Ngounda.
Jërëjëf ku baax, yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Di siyaar suñu waajur sëñ Abdou Roqee Fall, xalifa sëñ Mor Fall Fall, moom suñu waajur.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu siyaar ku baax.
Waaw, Yàlla ñu ngi siyaar ñëpp. Ci di profité ci bis bi di siyaar Baye Fall yëpp.
Jërëjëf.
Képp kuy Baye Fall. Képp kuy Baye Fall ñoo ngi lay siyaar ci bis bi.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla jot
Waaw, siyaar baax ñëpp. Waaw, waaw, ñoo ngi ziar ba ci kaw.
Jërëjëf bu baax.
Ok yaram, jërëjëf. Ok, jërëjëf. Du tee ñu an mën a ànd ak mbokk yi ci 78 462 19 19, ñi bëgg a ànd ak Serigne Modou ci li des ci jotaay bi. Sëñ Modou, tey jii suñu la doon laaj dëgg-dëgg Baye Fall mooy kan?
Waaw, dëgg-dëgg Baye Fall mooy dëgg-dëgg jullit bi, ndax maanaam tey Baye Fall mooy ki nga xam ni maanaam xolam dafay set, te suñu borom dafa wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin salim. Ëllëg am ne xëyam soxla ma seen alal yi, soxla ma seen doom yi, li dukk ma dikkee xol bu set. Baye Fall mooy ki nga xam ni moom moo doon ki nga xamante ni Yàlla li Sëñ Tuubaa wax ni yamhu bi taqwa xusuusu nafsi jumlataha ya uluman min al mawla saniyat yumdi tarixatullahi ahli wahdatan. Mooy ki nga xam ni raxas na mboolem cëru bakkanam yi ci ragal Yàlla, ci ndoxum ragal Yàlla, ba suñu boroom dindi kiiraay yi dox digganteem ak moom. Mooy ki nga xam ni saa su doxee rek ñu gis gaa Yàlla ya ak
Mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi, bismillah.
Alaaji Sant, ñu ngi ziar.
Pape Diouf, ñoo ngi lay delloo ziar.
Yaa ngeen jàmm bu baax.
Sant nañ baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yaa ngi teewlu émission bi?
Waaw, ñu ngi koy teewlu bu baax a baax, dëgg.
Sëñ Pape, looy wax ci Serigne Modou ak li ñu andil tey ci Cheikh Ibrahima Fall?
Ci tubaarkàlla kay, ci kay tubaarkàlla ñu ñu ko ne moom, waaye wax dëgg Yàlla. Ñun moom sëñ Tuubaa la ñu wax te Yàlla suñu borom la ñu
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Waaye wax dëgg Yàlla, li ñuy wax Cheikh Ibra neex na lool.
Li wax ndongo, li wax ndongo li te bàyyi sëñ bi rek.
Xam nga la woon defam daal taxawal ligne bi rek, bàyyi ko mu xuus, ndax fi mu nekk am na solo bu baax.
Ndeysaan, sëñ Pape, jërëjëf.
Xol bu mu ne xol rek mooy jëriñ nit, xol bu sell.
Ndeysaan. Fi mu toll
Te biir xol jullit boo ko doonee te mu nekk dëgg ci yow, war sa xol war naa mën a sell. Ci li mu wax Cheikh Ibra lépp déglu nañ ba ci sëñ Fallou jumaa jeg yëpp teewul na. Waaye dañ ne rek lu yëngu rek la ko yëngal ëpp doole.
Ndeysaan.
Wér.
Te ñun amuñu lu Sëñ Tuubaa. Te Seera Fall moom ku tudd Ahmadou Bamba tudd Seera Fall.
Wér.
Ndeysaan.
Xam naa nag dañ ne saabu du fóot boppam, waaye nag yal na Yàlla taxaw.
Amiin yaram.
Ndax ñun moom amuñu lu Sëñ Tuubaa, buñ ciy wax rek dañuy nekk feneen.
Ndeysaan.
Waaye jàppal daal ne ñu ngi dégg te ñu ngi teewlu bu baax.
Ok yaram, jërëjëf.
Ki nga dalal ne ko nu xuus.
Na xuus incha Allah.
Yoonu leer na daw lu bëree bëri.
Baax na yaram.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax buñ tàmbalee dañuy xam nga dañuy tax mi ngi noonu. Waaye jërëjëf daal.
Jaajëf yaram. Sëñ Modou, yaa ngi tolloon ci ilaa man atola bi xalbil salim.
Hakasa Cheikh Ibra, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni ala inna fi jasadi mudaxatun iza salaxat salaxa jasadu kullaha wa iza fasada fasada jasadu kullaha. Am na benn organe, am na benn lumb bu nekk ci yaramu doomu aadama, bu yàqoo léppam yàqu na, bu baaxee lépp baax na. Ñu ne ko loolu mooy mun, loolu mooy xolub doomu aadama. Xol boobu nag maanaam dafa am ñu Yàlla maanaam jagleel ñuy docteur yi nga xam ne ñooy faj xol yi. Te boo xoolee yoonu Baye Fall, képp ku si jaar rek pare nga pour faj sa xol. Te nit ñi li ëpp si jamono ñu toll ni tey, maanaam nit ñi tawatu jëmm yi lañ gën a farataal ci di ko faj, ngir lan? Intérêt àdduna, am kër gu rafet, am jabar, am oto, am alal ju bari. Lii moo tax ñu fonk seen wér jëmm ji, te fekk ne wéru xol bi moo ëpp solo, ndax mooy defar fa kër ga fu ñu jëm ëllëg yamal am. Waaw, moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme loolu daloon na ko, ndax Alxuraan mooy ko alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahrak. Yow Muhammad, ndax ubbiñ sa dënn, dindil la alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka, sippi la bàkkaar yi nga xam ne allazi anqadha zahrak moo diisaloon sab loos. Kon yonent bi dindil nañ ko bàkkaar bi newoon ci moom. Bàkkaar boobu képp ku gane si àdduna ko am. Yonent bi dindi nañ ko ci moom. Comme loolu nag moom lañ dindi ci Cheikh Ibra.
Te foofu nag Cheikh Ibra ci foofu la toog, te képp koo xam ne soobu nga ci yoonu Cheikh Ibra, maanaam ala kulli xaal loolu dañ ci yow.
Ndeysaan, ba tax na kon ñu jël ki ci ligne bi. Yaaram, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam, sëñ bi, kookan la?
Oui, kooku de Thiaw Laay lañ koy wax.
Ah, Thiaw Laay.
Waaw, di taalibe ku tedd ci noonu.
Noo ngi lay siyaare bu baax, sëñ Thiaw, yaa ngi teewlu waxtaan bi.
Waaw, sëñ Sam, ñu ngi siyaar bu baax.
Delloo siyaare baax a baax.
Jaajëf, di siyaare ku tedd ci bu wér a wér a wér a wér.
Mi ngi lay teewlu.
Yàlla na siyaar bu baax.
Waaw, di wax ne ñoo ngi teewlu waxtaan bi, ñoo ngi teewlu waxtaan bi wér.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw, ñoo ngi teewlu waxtaan bi wér a wér a wér.
Baax na yaaram.
Waaw, di seede rek, di seede.
Waaw.
Ngir tey Seera Faal, buñ ko waxee rek tey dund la. Di yoon nga xam ne tey jii ni la doon leeral di yoonu islaam. Waaw, ndax tey Cheikh Ibra leerlu lenn lu tey baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne tey comme ni ko sëriñ bi waxee, mu ne ama dawaamu si fa huwa akbar min kulli ma kaana murid yi siw. Kon Cheikh Ibra leerlu lu dul jaam ñi nga xam ne tey bëggoon nañoo dem seen borom. Waaw, kon sëñ bi ci la nekk noonu di leeral lu wér a wér a wér a wér. Waaw, di ko sant, di ko sant, ndax tey maa mun na ne ñun mooy suñu Seera Faal, ndax tey borom xam-xam yi ñoo doon yenent yi, te yenent kon newul leen lu dul xam-xam. Te xam-xam boobu noonu moo tax sëñ Bamba ne bakkan bu ñam dund dana ñam dee ilaa soi nafsi, ba mu des man sëñ Bamba sama bakkan. Waaw, kon buñ ne sëñ Bamba jugu fi, kon nag du jëmm ja waaye leer ga la. Waaw, leer googu noonu tey ak saa fa yëkkun moo waral tey bés bii nii di 20 fan weeru koor. Di bés bi nga xam ne ba Cheikh Ibra dajeeg sëñ Bamba laaju ko lenn lu dul maanaam yegg ci Yàlla. Moo tax sëñ Bamba ne yegg ñaar la: yegg ci Yàlla ak yegg ci leneen lu dul Yàlla. Ku yegg ci Yàlla doo gis lenn lu dul Yàlla, ku yegg ci leneen nag loolu rek ngay gis. Waaw, kon noo ngi siyaare bu baax, di yees nag sëñ bi, di siyaar bu baax a baax a baax a baax. War na kontaan nañ bu wér a wér a wér a wér a wér.
Jërëjëf.
Jaajëf yaram.
Waaw, jaajëf di yaaram sëñ Sam.
Jërëjëf, li nga indi am na solo lool.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Thiaw Laye ci témoignage yu am solo yi ak barkeelu bi mu barkeelu am na solo. Sëñ Modou, mel ni waxtu yi xoccu na jëm ci jeex, kon léegi xanaa looy soññee?
Waaw, kon fi Cheikh Ibra toog mu li Alxuraan wax ni tatma'innul qulubukum bi zikrillaahi, ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Kon liy sellal xol, ndéem xol bu set la Yàlla soxla, liy sellal xol mooy baatub laa ilaha illallah. Moo tax kii fi mu duggee di seeta rek ne ama dawaamu zikr fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksiru. Xat qultu zalika bila israari wala ubali bi zawi inkaari. Fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahli kitab. Qultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa humrullah. Mu nekk Sëñ Tuubaa ne lu dul laa ilaha illallah, laa ilaha illallah moo la gën. Amaa dawaamu zikri, ndam saxoo sikar, fa huwa moom akbar moo gën a màgg min kulli makaan ci lépp lu nekk murid yow mi namu yow taalibe bi yuksiri lee ko bari. Xat xultu wax naa zalika loole bila israari wala ubali bi zawi inkaari, waxu naa ko te nëbbuma ko te faale wu ñi may weddi. Fa kullu man saalaani, képp koo xam ne laaj na fa lii ñeen na la aljawaab tontu xam la lu jiitu wala tujaadilu ahli kitaab. Te boo demee ci aaya wala ba jiitu wala tujaadilu ahli kitaab mooy wala zikrullahi akbar, te wéeri wéeri jaari ndaari foofu mooy ndaari muy laa ilaha illallahu, fa la Cheikh Ibra toogoon, te loolu mooy maqaama bi Cheikh Ibra toog gi mu toogoon ci laa ilaha illa moo tax mu téemoon mbooleem fu jaam toog. Moo tax man la nit dina julli di fen, nit dana julli di jëw, parce que jàkk yi bari nañ, ñoo ngi dugg si jàkk yi, jumaa yi bari nañ, sàcc jugu fi, fen jugu fi, njaalo jugu fi, naxante jugu fi, wurujante jugu fi, yéente lu bon jugu fi, liggéeyante jugu fi, te jàkka yaa ngi fees dellu, te ñun ñi nekk si jàkka yi ay jullit suñu biir lañ koy gis. Kon lan moo manqué ci jaam yi? Mooy nañ delluwaat ci ginnaaw tuuti, mooy li war a jiitu nañ ko jiital, muy tawxiid, muy tawxiid, muy xol bu sell, xol ba nga xam ne leeru Yàlla rek moo ciy nekk. Lii moo tax Cheikh bi rawoon jaam yëpp, ndax fi la toogoon, foofu la toogoon. Kon sëñ Sam, li muy dénkaat jaam yi mooy sabab bi boole woon, lan moo boole woon Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa, ci la njariñ li nekk, ci la njariñ li nekk. Mooy la sëñ Tuubaa woote woon muy dem ci Yàlla, Cheikh Ibra looloo ko ñoroon muy dem ci Yàlla. Xam gi Cheikh Ibra xamoon boromam, jeex gi mu jeexoon ci Yàlla, moo tax gisatul woon lenn dul Yàlla. Waaye wax ji bi nga wax nag naqari woon a dégg lool, ba jaam yi jàppoon na Cheikh Ibra daa dof wala leneen ak leneen, ngeen baal ma si kàddu googu noonu. Te sëñ Tuubaa wax na ni waxu wàlliw kàllaamul awliyaahi lasta afhamu anni ana ana wa hum humu la wax. Mu ne waxu wàlliw yi isaa daxak yaa balit yow bu la jommalee, mu ne da ngay wax ni kama xaala Zaki Abdul Wudud, li Abdul Wudud waxoon, Abdul Wudud li mu waxoon nee na waxu wàlliw yi, mu ne wàlliw yi ñoom lañ, ñoom lañ, man man laa, moom ñoom ay wàlliw ay wàlliw laa, man nitu ko saa, nitu ko sa laa. Mais tey jamono dafa toll foo xamante ni maanaam kaddu nit da koy dégg rek daal di atte, déedéet, wax ki ko wax moo ko xam. Te Cheikh Ibra li muy wax lépp ay jujj la, Cheikh Ibra li muy wax lépp ay jujj la, ay joxoñ la. Te Alxuraan dafa ñëwee ci parabole, alam tara kayfa daraba laahu masalan, Yàlla doon cax jaam yi. Cheikh Ibra toogoon toogaay boo xam ne suñu borom moo ni Yusabbitu llahu lazina amanu bi xawli saabitin fil xayaati dunya wa fil axirati wa yudillu llahu zalimina fi allahu ma yashaa. Képp ku ma gëm man Yàlla, dinaa la saxal ci baatub laa ilaha illa ba sa dund àdduna gépp jeex ci, te àddina ngay dekkee. Moo xam ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu maa'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Képp koo xam ne dummóoyu nga tudd Yàlla, dummóoyu nga man Yàlla, képp ku ma dummóoyu man Yàlla, bala ngaa dee da nga dund dund ko xat, te booy dekki gumba ngay dekki waale. Kon faaw ñu delluwaat ci lan mooy mbir mi, muy laa ilaha illallah. Tijaan bi, xaadir bi, murid bi, laayeen bi, mboolem yonent yëpp, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Benn kaddu la Yàlla yónnee, muy baatu laa ilaha illallah. Kaddu googu de, baatu laa ilaha illallah, moom la Sëriñ Tuubaa doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi, Sëriñ Tuubaa doonee ko askan, doonee ko sant. Lu mu ko doonee, la newoon ci yonent ba moom la Sëriñ Tuubaa doon. Moom la wax ni al ulama warasatul anbiyaa, waaye inna rasulan ilman, borom xam-xam ñoo doon yonent yi. Waaye lan mooy yonent? Yonent mooy xam-xam. Moo tax des fois ñuy leeral, bu ñu dee leeral ci yonent, jaam ne déedéet. Pourtant Sëriñ Tuubaa, kàddu gi sax comme jotaay bi dafa xaw a day doy waar daal. Wante Cheikh Ibra mooy buntu bi nga xam ne ku jaarut ci moom doo dem ci Sëriñ Tuubaa. Waaye Cheikh Ibra du fi jóg. Cheikh Ibra du fi jóg. Sax du fi jóg mooy maqaama la. Maqaama boobu nag moo fi taxaw, moo fi nekk di sàmm yoon bi ba léegi, moo fi nekk di wane yoon bi ba léegi, moo fi nekk xakk saf di leeral yoon bi ba léegi. Waaye fan lañ koy fekk? Ku bëgg a xam Cheikh Ibra dëgg-dëgg, da ngay dellu ci laa ilaha illallah. Ci laa ilaha illallah ci ngay xamee Cheikh Ibra. Ku mën a Cheikh Ibra mënu koo xam feneen fu dul ci laa ilaha illallah. Bu ko jéem a xam feneen fu dul ci laa ilaha illallah, ndax foofu la toog. Moo tax ba ñëwee penk mu ne moom ba mu jubloo Sëriñ Tuubaa benn xibla la am, muy Sëriñ Tuubaa. Loo dégg jëmmi Sëriñ Tuubaa ja nga xam ne jëmm, nga baal ma ci jëmm saa retan ji nga xam ni am na ndey am na baay lay wax, déedéet. Li tax bu jubloo Sëriñ Tuubaa tànk yi lafañ ci gàtt, bu jubloo Sëriñ Tuubaa day sukk. La jaam yi daan gis ci Sëriñ Tuubaa ak la daan gis bokkut. Li daan gis Sëriñ Tuubaa, ñu ngi daan gis tànk, loxo, nopp, gisoon nit. Moom Cheikh Ibra romboon na jëmm jooju noonu, jëmmi nit, ndax dafa saroon sarale. Moo tax ne a sar dafa sarale. Moo tax bu ñu naan sar sarale sa sirk ak Yàlla jàmm nga am. Waa sar googu nag lan moo koy maye? Ñu ne basar ay xal bi, bëtu xol. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa wax na ko. Sëriñ Tuubaa boo demee ci xoxal bu kaaw ma ngay wax ni yax wi diya an ka daw i samsi xaysu naha yax faa hakasa yax wi diya an ka daw i samsi xaysu naha yax faa kullu sax si sinaaraati. Ñoom dañuy làq leer. Leer gu mel ni leeru jant.
Yaral xafaaya.
Maa ngi ñëw. Yaral xafaaya bi ayni qalbi zahiratan kama yusaahidu ma tatal akinaat yax wi diya an ka daw i samsi xaysu naha yax faa biha istinaaraat. Nga baal ma si bu bi yàqoo. Yaa ngi dégg? Kon ñoom dañoo gis yu nëbbu yi. Yu nëbbu yi mooy lan? Xaras, kursi yu, lawhul mahfuus, ba ci àjjana ak safara. Dañuy dem ba Yàlla dindi leen kiiraay yooyu noonu, ñoom ñu jàkkaar ak loolu, di jàkkaar lawhul mahfuus. Bu ko defee nag, li Yàlla yore, kan moo ko moom lu dul jaam bi? Ban jaam? Jaam bi ragal Yàlla. Wa man yaxsa Allahu min ibaadi ulama. Yàlla ne ki ma ragal man Yàlla moo ma xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw gane si, yonent bi jàngut, nabil ummi la. Waaye ci lan la xamee, ci lan la ko Yàlla xamee la? Wa taqullaaha wa yuallimukumullah. Boo ragalee Yàlla, Yàlla xamal la. Moo tax ñun la yamxoo anil qalbi rayinan qad yudannisuhu maxwal mu asil ani sawbi najasaati ulaika al xawmu la yasxa jaalisuhum is yaksibuna muridina saadat tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmati aw duhubin aw hadiyaat. Kon ajjana ku ànd ak sëriñ mat sëriñ fii la lay dugalee ajjana, wallahi azim. Bu ko defee nag ñu xam ne li mu doon ak li Sëriñ Tuubaa doon ak li Cheikh Ibra doon, ba tax ñu naan ajjana kenn du fi yóbbu kenn. Sëriñ Tuubaa daf ni yamxoo bi taqwa, yamxoo anil qalbi rayinan, dañuy dindi si xolu taalib bi rayinan xat yu dani soo, maanaam xomaat xomaat yi ko doon taqal la ñuy dindi ci xolu taalib bi. Maanaam mel na malaanum sobe ni ko jigéen di fóotee ba mu set, noonu la sëriñ bi fóotee xolub taalib ba mu set wecc. Mu ne ñooñu ulaykal xawmu, ku toog ak ñooñee la yasxa jaalisuhum, kenn du texe di toog ak ñoom. Kon ku toog ak ñoom àjjana rek lañ la jëmee.
Jërëjëf sëñ Modou. Jërëjëf sëñ Modou, mel ni waxtu wa jeex na, waaye kenn doyalul. Man mi wax ak yow doyalu ma. Auditeurs yi nga xam te ne ñooy déglu doyalul, ndax dégg nga sëñ Pape Diouf wax na léegi ne nañ la bàyyi nga xuus bu baax a baax, te wax dëgg Yàlla li nga andi tey moo xajul ci émission. Li nga andi tey moo xajul ci émission, te fi ñu toll nii dañuy jàllaat defaat beneen page boo xam ne dañ koy am mbokk mun koy àndalaat léegi nii, jàll ci Serigne Cheikh Astou Fall. Ndax moom tamit nee naa la sëtu sëñ Touba la, waaye di sëtu sëñ Cheikh Ibra Fall, njabootu sëñ Bassirou. Jàppal ko bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku di ko ñaanal, muy bis ni tey di 20 fan ci weeru koor gi. Moom tamit buñ noppee ak yow moom la ñuy jàll waxtaane ko incha Allah. Moom tamit ci ay àndandoo yu am solo, bokk na ci Serigne Mouride Thiam. Sëñ Modou, sunu xol sedd na bu baax a baax, noo ngi lay sant.
Jërëjëf.
Noo ngi lay gërëm. Sëñ directeur Yaya bi ma waxee ni incha Allah yow yaay doon gan ñi nar a àndal, sunu xol sedd na ci, ndax séntu woon nañ tamit leeral yi ni ci Cheikh Ibrahima Fall.
Te it bokk bari na it mbokk yi nga xam te ne waajoon nan déglu émission bi ngir bëgg a xam leen ci Cheikh Ibrahima Fall, waaye tooyal nga xol yëpp. Te xam naa ne toll nga foo xam ne fii tamit ci tàngoor fi mu toll nii, boo xam ne moom bu ñu la bàyyoon guddi gépp mën nga koo waxtaane.
Jërëjëf.
Waaye xam naa ne coono yi bari na ak xat-xat yi am na, rawatina weer wi ñu nekk du ngeen am jot lu bari. Ba tax na kon noo ngi lay sant di la gërëm baax, di sant Ibrahima mi nga àndal ak sëriñ bi bu baax bi, di sant ñëpp, di sant auditeurs yi nga xamante ni say soppe, say xarit, say mbokki taalibe ñi nga àndal ñëpp liggéey bi, di la sant bu baax a baax. Xanaa ma jéglu rek barkeeloo benn laaj, mooy lan mooy doxinu sëñ Modou, ndax xam naa am na ñu mu umpu ñu bari bari. Nga am ngay question bi nga xam ne moom ngay tëjee rek te ñaanee ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Sam, jërëjëf, jërëjëf sëñ Sam. Loolu nag xam naa nañ ci barkeel lu gàtt rek. Waaw sëñ Modou, Sëriñ Tuubaa ni mu wootee ba mag ñi uy ji woon ko, ñu mën a indi ay branche ni waa kër Cheikh Issa Diène, waa kër sëriñ Mor Diaw Paxa, waa kër sëriñ Adama Gueye, waa kër sëriñ Mor Mbaye Cissé, waa kër sëriñ Hakasa, sëriñ Mbaye Sarr. Noonu lañ mën a waxee waa kër Mamour Khourédia Cissé lañ. Mamour Khourédia Cissé bi mu ñëwee ci Sëriñ Touba, Sëriñ Touba moom la boobu Ahmadou Fadiama Niang la ko boole loon. Ahmadou Fadiama Niang Hakasa yóbbu ko 2 at indi laa ko Sëriñ Touba. Sëriñ Touba def ci la muy def ci moom, yebal ko daaru 1913. Moo tax bu ñu demee Touba kër Ñang la ñuy dal. Ba ñu demee Touba kër Ñang la ñuy dal, même bu ñuy siyaaree xalifa bi pare kër Ñang la ñuy wàcc sëñ Abdou Rahman soog a ànd ak moom dem ci xalifa bi. Kon ñu nekk ci ñu nekk taalibe Mamour Khourédia Cissé, Mamour Khourédia Cissé taalibe Cheikh Moussa Cissé, doomu Mamour Khourédia Cissé. Kookee di taalibe Serigne Touba, toog ak Serigne Touba ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen, mooy diggante li ñu indi ci riwaay yooyu, gambu lem gi ak fas yi mu daan yóbbu, addi mu daan yóbbu. Saa su ko bàyyam daan joxe addi moo ko daan yóbbu moom Cheikh Moussa. Bàyyam bindoon ci benn lettre jox ko ko ne Serigne Touba, Moussa moom sama doom la, gërëm naa ko, waaye li war a def ci moom, li war a def ci moom xeeb naa ci sama bopp, lott naa ci. Serigne Touba lettre bu mu bind la wëlbati ne dinaa def ci moom lu foo ko sa njort. Mboolem kilifa yi ci mboolem kilifa yëpp seede nañ Cheikh Moussa ba Sëñ Muntaxa bu yàggul dara. Gis bi mu toogee ñëw na daaru. Ñëw na daaru, mi ngi ci internet bi, leer na. Kon ñun baatu yàlla yàlla bi xel kom la jógee, xel kom. Xel kom, te loolu li tax loolu amoon mooy saa su ñu nekk liggéey waxtaan ci yàlla, tudd baatu laa ilaaha, waxtaan ci yàlla, ci loolu nekk. Jamono jot ndox manqué lool. Boo ñëwee dañ naan demal ca ñee yàlla yàlla, ñuy wax yàlla rek ñoo yor ndox mi, ñoo fa am ndox. Booba nit ñi foog di utee si ndox, ñaan ñuy ut ndox mi. Loolu moo tax baatu yàlla yàlla jóg. Wante ay njabootu Serigne Touba lañ, ay taalibe Serigne Touba lañ. Serigne Touba armée la, sapeur ngi ci, commande policier ngi ci, sap nga gendarme ngi ci, commando militaire lépp ngi ci. Loolu nag amaana xam yàlla bi ak àgg ci yàlla bi ak gis yàlla bi ñuy wax, loolu moo yéem jaam yi. Wante jaam bu gisul yàlla lu muy gis, jaam bu xamul yàlla lu muy xam, jaam bu demut ci yàlla fan la jëm? Serigne Touba ne fa kullu man raa si walay axat fii ay sayin fa huwa mutadun jihaad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf Serigne Modou, noo ngi lay sant bu baax a baax, ñoo ngi lay ndokkeel, noo ngi lay gërëm bu baax. Defe naa kàddu yi leer na, wax dëgg yàlla, tontu yëpp am na solo, leer na nañ. Noo ngi lay sant bu baax. Xam naa du ñàkk incha allah dinañ defaat yeneen jotaay yoo xam ne mooy gën a yaatu yi ngir ñu mën a yokkaat waxtaan yi bu baax a baax, dellu xuus bu baax a baax ci melokaanu Baye Fall. Jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax, di ñaan suñu borom mi borom jàmm yokk la jàmm bu baax, defal la tawfeex, defal ko mbokki taalibe yëpp, di defal ko mboolem ñuy déglu bu baax a baax.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.